Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokk sëñ Modou Touré moo dellusiwaat ak yéen tey, di leen nuyu ku ci nekk ci turam ak ci santam, te di leen baal wax bu baax, di ñaan Yàlla sunu Borom bi tabaaraka wa taala mu dolli ñu yërmande. Tey nag mu mel ne dañoo njëriñ ñëw ak yéen ci njariñal ndoxum siti. Mu mel ne jàngoro la joo xam ne si ju yéeme la, te it ju gaaw la ci lor doomu aadama, te gu gaaw la dal ci dal doomu aadama. Mu ne ndoxum siti nag dana xañ jigéen doom, dana xañ góor doom, dana xañ tamit góor néew kàttanu sëy, dana ko waral tamit yaram woo xam dafay faral di tàng, dana ko jox tamit ay yaram woo xam si dafay faral di mel ne lu am ay picc, ay picc di ci génn. Dana def tamit góor tànk yuy xar. Mu nekk jàngoro joo xam ne si yu bari la te it yu yaatu la. Waaye nag dañ dikk ak yéen tey ci li nga xam ne si mën na koo saafara ci anam bu gaaw a gaaw a gaaw te méttiwut, garab gi tamit seerut. Da ngay jënd xobi ngéejaan, moom ngay wut, nga baxal ndox ba mu bax. Ndox mi nag boo koy baxal danga koy boole lu mat 5 doomi limon lingom, nga baxal ko ba mu bax, nga daal di jël ndox mi nga sotti ko ci kaw xob yi, daal di koy tëj ab diir. Bu demee ba nga xam ne si xob yi yàbbi na, nga daal di koy xente, def ko ci biron, dugal ko ci sa frigidaire di ci naan, def ko ndoxum naan. Dana la ko saafaral ci lu gaaw. Te bu fekkee ne def na ay effet yoo xam ne génn ci saw yaram, moo xam muy ay picc, moo xam muy ay taab, moo xam muy ay góom, da koy saafara ba mu wér rek. Ngéejaan nag moo nekk nii, lii mooy xobi ngéejaan. Lii boo demee ba di ko saafaral, da ngay baxal ndox mi ba mu bax, nga sotti ko ci. Doo jël xob yi nga boole ko ndox mi baxalandoo ko, déedéet, da ngay baxal ndox mi ak lingom bi ba mu bax, nga sotti ko ci, nga bàyyi ko ba mu yàbbi, bàyyi ko ci diir bu yàgg ba ndox mi dem ba sedd, nga door a ñëw daal koy xente, def ko ci biron, dugal ko ci sa frigidaire di ci naan. Insha Allahu taala, bu dee ndoxum siti dong la, dana la ko saafaral bu mu wér. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mu mel ne tey njariñ loolu lañ dikkoon ak yéen. Jërë ngeen jëf.